Jërë ngeen jëf. Camp Sékou Mballo ba ca Liberté 6, bari na fay policiers yu fa nekk ak seeni njaboot. L'Observateur nee nañu tonk ak jommeeg jaaxleeg jaxasoog waaru la ñu boole jamono ji. Ubbil journal bi, ñi ngi toll ci 250 njaboot yoo xam ne kilifay police bi ñoo leen joxu këyit ne leen nañu génn camp ba wuti feneen fu ñu dëkk. 3 weer la ñu leen àppal, maanaam gën ko yàgg. Nee nañu leen fii ak weeru février 2020 nañu fa jógee. Ci alkaati yi ñu fa bëgg a génnee, am na kenn ku ci waxal L'Observateur ne ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye ñëw na fi ay yooni yoon. Gis nañu fi ay Chinois yu fiy faral di ñëw di nataka meetere, te ba léegi xamuñu lan lañ fiy def. Si Sidi Anta Touré, chef bureau relation publique bu police, di ñu wax ci L'Observateur ne Chinois yooyee ñuy wax, moom yëgul benn transaction bu dox ci diggante Chinois yi ak état bu Sénégal. Kilifa yu police bi ñoo leen joxu këyit ne leen nañu génn ca camp ba, ndax dañu fa bëgg a dëkkal zemi yi. Lattre bi nañu mbirum camp Sékou Mballo boobee waxaguñu ci lu leer, ndax dégg nañu waa société civile gi ñu ne barab ba jox nañu ko Chinois yi, ba Chinois yi jot a jox 5 milliards benn fonctionnaire bu kawe bu nekk ci réew mi, te lépp lépp bu sottee mi ngi war a toll ci 9 milliards. Beneen yéenekaay bu xëy di wax waxi xaalis mooy Le Quotidien, waaye ci weneen anam, ne wax nañu ne liggéeykat yi ci privé bi jël nañu dogalub yokkal leen seen salaire. Bépp liggéeykat buy daan dooleem ci secteur privé gi, chaque payoor danañu ci yokk 5 ba 8%. Journal bi jàppe ko mbaqus lu patronat bi baaxi liggéeykat yi ci fin d'année bi. Syndicat yeeg patronat bi juboo nañu ci kawi kàddu ba dogal boobee dinañu ko tàmbalee doxal àllarba 1 fan ci weeru janvier 2020. Àjjuma 13 ci weeru décembre gi ñu nekk, La Tribune nee nañu doxub ñaxtu bu rëy nar na am ci dëkk bi. Ay mouvement yu fare ci société civile gi ki parti politique ak ki syndicat ñoo fas yéene wàcc ci mbedd mi, defub doxub ñaxtu ngir jéebaane njëgu courant gi ñu yokk ak jàpp gi ñu jàpp ñoom Guy Marius Sagna. Journal bi nañu waaye ñi woote manifester gi la ñuy ragal mooy wéet ca, maanaam askan wi bañ leen a wuy si. Guy Marius Sagna ak compagnie, grève de faim ba ñu doon def ca kaso ba dakkal nañu ko. Journal Source A moo ñu ko wax ba wax ñu li ko waral. Li ko waral moo di seenub avocat di Maître Moussa Sarr moo jot mandat yu tukkee ci juróomi organisation yu ñoom Guy Marius Sagna bokk. Ginnaaw bit mu déglu seenu njaboot, fa la demee wax ak ñoom fu kenn nekkul, convaincre leen ba ñu dakkal grève de faim bi. Boole ceekit ñu bari ci ñoom grève de faim bi da leen a tàmbali woon a lottal ba tàmbali leen a indil ay gàllankoor ci seen wér-gi-yaram. Wér-gi-yaram nañu ko waxtaane ak L'Observateur mi ñu xëy xamal ci xët amu njëkk ne am na garab gu tudd Neurogil 75. Garab googee kenn mënatu koo gis ci pharmacie yi nekk ci réew mi, ne kilifay réew mi ñoo jël dogalub génnee garab gi ci pharmacie yi. Li ko waral ak li tax ñu xumtoo dogal bi ci seen biir, L'Observateur nee nañu moo ëlëm ñu bari ñu bari ci amateur yi lamb yi. Combat Modou Lo Ama Baldé bi ñuy séntu, Khadim Gadiaga bu Rock Énergie xëy na ci wax lu leer ci sunu lamb. Yëral xët mu njëkk journal bi, nee na ci lu yàggatul dara combat Modou Lo Ama Baldé bi dina taxaw. Ñu taxaw tuuti ci tàggat yaram gi, mu di sport ak Record yéenekaay mi ñu wax ne Ligue des champions ba ñuy football ci bitim réew, footballkat yi Sénégal yu ca bari yegg nañu ci huitième de finale ya. Sadio Mané bu Liverpool ak Kalidou Koulibaly bu Naples fekki nañu ci huitième de finale ya Moussa Wagué bu FC Barcelone. Stade yéenekaay nañu waaye waa Liverpool bu ñu yeggee ci huitième de finale yu Ligue des champions bi, nañu ko gërëmee africain ya fay football, muy Sadio Mané di Mohamed Salah ak Naby Keita. Almami Baba Li, benn doomu Sénégal la boo xam ne Libération nee nañu tëj nañu ko 30 weeri kaso, maanaam 2 at ak genn wàll. Almami Baba Li mi ngi toll ci 63 ans. Li mu def moo di dafa fekk benn Américain boo xam ne ba mu faatoo ak léegi def na 31 at, mu sàcc nationalité am di ko dundee biir Amérique.